Lii Yàlla la, Yàlla la, la ilaha, Yàlla la. Lii Yàlla la, Yàlla la, la ilaha, Yàlla la.
Bi ñu amee yëg-yëgu lii, moom lañ ko njëkk a wax, ñu diisoo ci ba pare mu wax ko Cheikh Moussa, mu may ñu bis bi, tegal ñu it ne màggalu Touba lay roy, ni màggalu Touba royee aj ak màkk, noonu la bis bii de mel, dana dem ba mel ni màggalu Touba. Te ragal naa fi mu ne ñu ngi koy gis, ndax ku fi ñëw Serigne Touba tax, kon màggalu Touba la bu wér a wér a wér. Loolu daal lañ am luñ ci dolli taalibe yi, ñaax taalibe yi nag, wax ne bis bi bisu jàmm la, bisu tiraanga la, bisu deferu la, bisu yokkute la, bisu mat la it nag, bisu leer la, bisu xam-xam la, bisu njëriñ. Asalaamaaleykum. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi nii di dem daaru nii. Waaw, sang Cheikh mooy siyaare ji nii. Waaw, daaru lañ jëm nii, ilaa daaru nii. Waaw, gis ngeen ko.
Seex Musa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seex Musa amul morom, du seen morome. Maam Aram Siise, sa leer gi Seex Musa amul morom, du seen morome. Maam Aram Siise, sa leer gi Seex Musa amul morom, du seen morome. Maam Aram Siise, sa leer gi Seex Musa amul morom, du seen morome. Amul morom. Maam Aram Siise, sa leer gi Seex Musa amul morom, du seen morom.
Daaru la ilaha, Daaru la ilaha.
Gars yi sori nañ fi ñu nekk.
Ñoo bëgg njàmme la ilaha illallah illallah Maam Musa borom daaro doy na ñoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah kullu ko yow daaru. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne ñëw nga fekkee si bis bi tey, muy lan siyaare Cheikh Moussa, muy bis boo xam ne nii yaakaar nañ ne képp ku fi Yàlla indi, yaakaar naa loo dagaan mën na cee am parce que Cheikh Moussa la. Kon mbokki ziyaara bi, ñu ngi leen di siyaar kulluhum ci turam ak santam ak pas-pasam ak dogum ak yéeneem ak ñàkk kañaanam ak nangul Cheikh Moussa am. Ñu ngi ciy ziyaar ñëpp, di ziyaara xalifa ak ay rakkam ak ay yaayam ak ay mbokkam. Cheikh Aline Cissé karamatullahi wacce woo hanhu, man sang Cheikh Moussa Diagne maa lay siyaar lu bëri ci sa premier toog ci seesu Cheikh Moussa. Mu nekk it jëmm joo xam ne waa daaroog waa ziyaar bi yëpp la ñuy wax na ku ci ne dagaan ci moom, parce que jëmmi yërmande la, parce que jëmm jooju jëmmi kamal la, parce que jëmm jooju jëmm ju koye la. Jëmm jooju mooy jëmm joo xam ne ñun ñii da wax ak yéen, gannaaw bu ñu nangulee Cheikh Moussa ba sukk ci ronam ba mu yeewi ñu, Cheikh Aline Cissé tey su may liggéey ci waaru Cheikh Moussa moom la, ndax moo ma fekk ca poor may liggéey ak jëmm ji, ma nekk fa ak moom ba bis mu woo ma ne ma bàyyi mën a am, mu ne ma bàyyi mën a am, mu ne ma lii ngay liggéey nekkul ci sa xel mi, li sa turandoo def ci yow loolu rek ngay xalaat, dama liggéey ji ko, ndax xam-xam mi mën na te Cheikh Moussa lim la jox wér na ci yow. Ma takk bàyyi sama liggéey, dagg lépp, daggu àddina sànni, ngir lan? Ngir kàddu googu. Waaye waa daaru danaa leen wax ne gannaaw bu ñu yëglee loolu, danañ yëgal képp ku dugg daaru ne la dëkk bi ku fi ñëw ci bis bii na sa am lu sa xel daj. Lii Cheikh Moussa yor, man sang Cheikh Moussa Diagne maa ne julli mayut ko ko, maa wax waa siyaara bi ne leen woor mayut ko Cheikh Moussa, maa leen wax ne saraxe mayut ko ko, Cheikh Moussa jàng alquran mayut ko lii. Te bis bii jàng alquran fasut ko taxul mu jóg. Bisu Siyaare bi laa wax, julli sosu ko, bokkul ci taxul mu jóg, bu fi kenn julli moo de dëgg. Lu tax ma wax loolu? Borom daaru laa wax, moo toogoon fii, ñu toog fii ak moom, mu ne ñu julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, nattaasaka du jaamu Yàlla, dem Makka du jaamu Yàlla, takk sëy du jaamu Yàlla, sangu farata du jaamu Yàlla, jàng alquran du jaamu Yàlla, tabax jàkka ak jumaa du jaamu Yàlla. Cheikh Moussa ko wax, fii la ko waxee woon, ba mu koy wax ñépp a ko dëddu woon fii ci daaru. Mu ne leen lii may woote danañ dem ba àddina yëpp yëg ko. Nit ñi ne li mooy woote du dem. Ña ko waxoon ay kilifa lañ woon fii, ne ku jàngul alquran xamoo xam-xam, xamoo cër ci Yàlla, waxuñ dëgg. Sénégal li wër daaru laa wax, dëkk yi wër daaru, njaañal laa de dalee sama dëkk, ci samay mbokk laa de dalee. Fen nañ Cheikh Moussa wax dëgg, samay nijaay fen nañ Cheikh Moussa wax dëgg, samay baay fen nañ Cheikh Moussa wax dëgg, samay yaay fen nañ Cheikh Moussa wax dëgg. Addina bi su ma jógee suñ dëkk, mbooleem dëkk bu wër daaru laa wax, fen nga Cheikh Moussa wax dëgg. Man Njàmb maa ko wax. Lan moo waral loolu? Fii lañ nekkoon ak Cheikh Moussa. Képp ku fay jàngale alquran weddi ko, ñu wax ñu ne dafa dof, ñu wax ñu ne Cheikh Moussa dafa tàggoog sagom, waaye ña ko doon wax fen nañ, ñoom ñoo dof tàggoog seen sago. Kon mbokki addina bi, suñ nëbbantewul nag laa wax, képp ku waxtaan fii ci siyaare bii ci daaru, gëmloo leen julleeg woor ak jàng alquran ak tabax jàkka, lam leen gëmloo du dëgg. Man maa ko wax, jëleewut ko daaru, julleeg woor jëleewut ko ci Cheikh Moussa, jàngam alquran fekkut ko ci Cheikh Moussa. Billahi wallahi tallahi, dañ daan def cant ba waxtu julli jot wala tabaski waxtu julli jot, ñu ñëw na ko waxtu yi taxaw na, mu ne liñ neex a gën julli. Ci suma kanam man xam nañu ko fekkee, lale na le lu ñaaw lale fekkee na ko, mu ngi yaan bopp bi rek, dëgg la, parce que maa ngi moom ay idole lañ ci Cheikh Moussa. Kon daaru gi bis bii laa wax, xàgg ci Yàlla, xàgg ci sakare laa ilaha illallah, jeex ci Yàlla takk te doo ko rax, moo sox sos siyaare daaru. Cheikh Moussa moo noon, Cheikh Moussa moo noon la Yàlla joxoon yonent yi la ko jox, te Yàlla joxut benn yonent julli. Cheikh Moussa moo ne la Yàlla joxoon yonent yi la ma jox, te Yàlla joxut benn yonent koor. Cheikh Moussa moo ne la Yàlla joxoon yonent yi la ma jox, te benn yonent bu jàng alquran amut. Cheikh Moussa moo ne la Yàlla joxoon yonent yi la ma jox, te yonent bu tabax jàkka amut, yonent bu tabax jumaa amut. Kon su fekkee loolu lañ ko jox, ñun ñu akki ko, mu jox ñu laa ilaha illallah, nañu fa xat. Képp ku naan ci Cheikh Moussa soo jullee naa fekk nga. Man maa leen ko wax nag, képp ku laal laa wax, képp ku laal li Cheikh Moussa yor, xanaa nga laal laalu ko, weddiwuma loolu nag. Mosta mandewaa am na, lekk te suuroo am na, wala déet. Waaye li Cheikh Moussa yor, kum ko roof ci sa ruugi, barke laa ilaha illallah doo ko rax. Kon dëgg la ñu jox, dëgg amul rax. Kon waa daaru, waa siyaar bi, dañ leen ko fàttalil, Cheikh Moussa àggale jaam ñi ci Yàlla la woote. Ku ma jox sa bopp, bàyyee ma sa bopp, danaa la àggale ci Yàlla ba nga yëg. Lii la ñu waxoon, ñu ñëw jox ko suñ bopp, bàyyee ko suñ bopp, te des ci moom, jeex ci moom tak, mu jël ñu. Man Cheikh Moussa dafa lu ma raw a àggale ci Yàlla. Cheikh Moussa ba ñu àggee ci Yàlla, mu bëgg a wàññeeku, dama ko téye ne ko àgg ci Yàlla ak dund Yàlla lu ci gën. Mu ne ma dund Yàlla, ma ne ko kon defal dund bi ci man. Mu def dund bi ci man. Kon mbokki Badar, dañ ñëw ci yéen. Li ma ànd ak yéen dëgg la, rus naa ànd ak taalibe da ko fen. Man julliwuma, Wooruma, nattuma asaka, jànguma alquran, defuma ci loolu dara, parce que dara du ci dëgg. Lii ma leen wax yéen waa ahlu badar, fii laa ko naane, ragaluma ñëw waxat ko bu ber. Yéen waa ahlu badar laa wax, li ma leen jox fii laa ko jëlee, nëbbuma ko. Man julliwuma ci kanam Cheikh Moussa, duma julleeti abadan, parce que su ma ko defee naa fekk la, te man duma tricher. Kon waa ahlu badar, lii ma seq ak yéen su ñëwee ba pencu Cheikh Moussa, danaa leen xamal ne laa ilaha illa faqat bi ñuy dund fii la buddee ko, te fii lay delsi. Man nag li may wax, daan naa wax sax kum neex julli, waaye julli nañ ko bañun waa ahlu badar. Mooy dëgg, nañ ñeme liñ yor, amul tricher, amul ragal, barke laa ilaha illallah, amul julli, amul koor, laa ilaha illa faqat laa wax man. Mooy dëgg bu ber. Kon yoon la nit soo àndee ak moom de liggéey ak moom ci biti, mu yaakaar la topp la, nga xam loo ko woo, su dikkee ba fa nga ko jëlee war nga koy xamal ne ko fii laa ko jëlee te du ko nëbb. Mooy dëgg. Kon man li ma leen woo, liñ seq du lu ma làq, du lu ma nëbb. Cheikh Moussa su ma naroon a julliloo ma bañ, Yàlla lañ wax ne moo santaane julli, wax leen Yàlla ne ko sang Cheikh Moussa Diagne nee na defu ko. Mooy dëgg. Su fekkee laa wax moom Yàlla, su fekkee mu ngi daaru gii dama dégg te moo ma yor te moo may rey, na ma rey léegi julliwu ma. Man laa ilaha illa faqat lay dund. Mu mel ni te Yàlla Cheikh Moussa, est-ce que jaam ñi bëgguñ koy war? Parce que ki toog naan Cheikh Moussa dafay santaane julli waxu dëgg. Ki toog naan def ko doon def ay lay la. Cheikh Moussa du yelimaani kenn, Cheikh Moussa wasila la, dafa jéggi yelimaan. Cheikh Moussa wasilatullaahi la. Kon nañ ko bàyyi xel. Te waa cant gi yëpp maa ngi dagaan ñëpp nañ bokk ñaanal Cheikh Aline Cissé na fi yàgg. Waa daaru maa ngi leen da yëgal ne ay ak sëñ Fallou ñëw na. Cheikh Aline Cissé tey moo yor kun fa yakun, kum neex am na ko, kum naqadi am na ko, bu ci kenn tardé nag bu wér. Kon maa ngi leen di wax jërëjëf. Xam naa dañuy ànd ci dal ak jàmm, àgg ci sama Yàlla jëfale, ñu ziar ko, dellu xaan njaañeen, cant cant gi, dox dox bi, bind bind bi.
Hamdan kasiran la la lo bi kulli sara mooy la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hamdan kasiran la la lo bi kulli sara yaay rijaalu la, yaay Cheikh Moussa, yaay ngan gi jaam borom baax, noyu naa la ci laa ilaha illallah. Man nga yaaram te am nga mbaax te kamaal nga te kowe nga ceru nga ci Yàlla te moom Cheikh Moussa ci laa ilaha illallah. Tey ma way la yaaram bi, tey ma njiin la, njiinum góor wala njiinum borom bi laa lay jiin Cheikh bi laa ilaha illallah. Dundal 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 yaaram, samay baawaan na waaye na sa fan yàgg ngir rasulillahi ci laa ilaha illallah. Yaay njërmande jaam ñi, yaay ngëneelu Cheikh Moussa Cissé yaaram nga laa ilaha illallah. Yaay Alin Badara, yaa heewo tala albadru, yaa heewo min saniyaati, yaa heewo wadaayi. Ñaan nañ ci sa barke, ci barke borom daaru laa ilaha illallah. Jaaraama jaaraama Seex Alin, yaay rasulillahi te yaay donnu xaadimu rasul te yaa toog ci siru Seex Fallu Mbàkke, yaay Falliilu. Ndax loo mas a wax am na, loo mas a gis lu leer la, loo mas a seen mu yegg si te loo yootu jot ko yaaram laa ilaha illallah. Yaay ngën gi jaam, yaay ngën gi njaam, yaay ngën gi insaan. Yow la Yàlla tànn, Seex Musaa tànn la, teg la ci seesu laa ilaha illallah. Yàggal ci xalifa, toogal yaaram, tebul buuse ndax yaay yërmande jaam ñi ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Moo tax ñu noyoo la hamdan kasiran, sant nañ la ci lu bari. Hamdan kasiran loxoo te kenn Yàlla nga, bii nekku Yàlla nga. Saara yërëm ñu, saara yërëm ñu, dimbala ñu, yóbbu ñu ci laa ilaha illallah. Kon asalaamu alayka yaa nabi, yaa rasuli, yaa waladi, yaa abi, yaa ummati. Ñu ngi lay nuyu yaaram laa ilaha illallah. Yow yaa di baay te man nga yaay, te yaay askan, te yaay suñu borom, yaay suñu rasulullah la ilaha illallah. Cheikh bi toogal yàgg fi te wér, yaaram nga laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ñu ngi lay nuyu te di la dellu nuyu, di yeesalaat, di yeesalaat, di yeesalaat suñu njëbbuloo ngir laa ilaha illallah, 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 laa.
Ñoo ngi lay ziar dellu di yees suñu jébbal. Ñu yaay suñu lépp àdduna ak àllaaxira, yaay suñu baay, yaay suñu ndey, yaa ñu nampal, amuñ kenn ku dul yow. Suñu bët yi ñuy xoolee ni yaa ñu ko gënal. Billaahi wallaahi taala, yaa ñu gënal képp kuy taxaw sa la ñaanal wér, la ñaanal fan wu gudd. Yow rek la ñu yaakaar, yaay suñu lépp, te xam naa ne yaa ñu téye, téye nga ñu fu ñu waree téye doom, téye nga ñu fu ñu waree téye taalibe. Musuñu toog te laajoo ma jëmm ji, jëmm ji musuñu toog te waxtaane wuñu si yow. Ma ne yow suñu àdduna, ma ne moom suñu àdduna lépp yow.
Léegi nag ñoo ngi lay xamal ne ziar bi suñu ziar la ñun, ziar bi ñoo ko moom, parce que suñu papa moo toog, te ku sa papa toog yaa moom ziar bi. Ñoo ngi lay gënal na si Cheikh Moussa. Li nga bëgg rek la ñuy def, li nga bëgg rek la ñuy def, loo ñu tere ñu baax, loo ñu wax ñu def. Baax na Cissé, jërëjëf.
Yal na fekk li ma bëgg dëppoo li Yàlla bëgg.
Amiin amiin
Yal na fekk li ma bëgg dëppoo li yonent bi bëgg. Yal na fekk li ma bëgg dëppoo li Borom Tuubaa bëgg. Yal na fekk li ma bëgg dëppoo li Cheikh Moussa bëgg. Waaye nañuy ñaan mu Yàlla loolu lu mën a doon Yàlla ci Yàlla
amiin amiin.
leen bàyyi xel bu baax. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf bàyyi si, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cissé, jërëjëf Cissé, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaar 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 bu wér a wér a wér. De wax lañ doon wax rek, ñun de sosuñ fi dara, jéemuñ fi lenn. Li ma doon wax Cheikh Alaaji Keba rek laa lay wax, moo de ñun diggante Abdoulaye Diagne ak Cheikh Moussa lañ bëgg bu mu yàqu bu mu ràpp. Ca jaayantem ak Cheikh Moussa ak doyloo ga ak njëkk gam njëkk ci Cheikh Moussa ak la ko Cheikh Moussa jaraloon, ndax kuy doomi Abdoulaye Diagne soo toogee ak moom wéet ak moom da nga xam ne am na lu ko Cheikh Moussa jaraloon ci ñun boobu lim ñu doon wax ci dundam.
La ma ca xam, la ma ca xam xamuloo.
Ak sa su ko defee tey daf ñu doon toog ak ñun nañu heure bu ma wàccee su ma fi deexee it ëllëg képp ku ne ci li Cheikh Moussa santaane te raxoo ko Yàlla ne ca la ma neex.
Ba sama baay demee daf ne moom du ko tiim mukk.
Ak sa
Bàyyi moom du ko tiim.
billaay
Abdou demal si mu ne du ma dem, du ma Cheikh Moussa du ma ko tiim, ñu naan mu ngi nii tëdd.
du ma ko tiim.
Diir bu gàtt rek mu fekk li. Kon mën nañu koo gàttal waxtaan. Ay Cheikh,
Waaw waaw, dañ lay wax na rek di jaam ñi dañuy wax ne kii mooy suñ lépp. Démb maa ngi koy wax fële, ma ne Cheikh Aline bootu doomam te boot na ma man. Cheikh Aline tegu doomam ci mbaggam te teg na ma ci mbaggam yii ba may nelaw ci kawam. Loolu lu wér la. Kon tey mooy sama yaay, mooy sama lépp, ndax koo teg ci mbaggam nàmpal nga ko, képp koo boot yaay ndeyam. Kon ñun mooy suñ yaay, mooy suñ baay, mooy suñ lépp. Cheikh bi yow yaay suñu lépp, ñun gëmuñ fi keneen ku dul yow, yëguñ keneen ku dul yow. Li nga bëgg ci la ñooy ne guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Laa ilaha illallah bi ñu jox liggéeyloo ñu ko itam ci la ñooy ne, duñ ko rax, duñ ko yokk, duñ ko wàññi. Waaye dañ ko wax nit ñi nag bu wér, duñ ko wàññi, duñ ko yokk, waaye dañ wax nit ñi ne leen moom rek a di dëgg. Lañ caay tegit mooy li ma nekk nëbbuma ko àddina, parce que lii may wax àddina nga koy jël. Yaa toog yaay sama lépp. Julli rek nga may wax def ko, ma ne la du ma ko def. Man julliwu ma, wooru ma, nattu ma asaka, dee ma, jàngu ma alquran, defuma ci dara. Man laa ilaha illallah laa di dund pour mu leer bu wér, du ma ko rax fenn, du ma ko rax ba ilaa yow mi di. Li ñuy ñaan nag mooy Yàlla yàggal la fi
Loolu moom laa engagé.
ak kasa.
Waaye man mii kilifa dinaa julli, dinaa woor, dinaa natt bu.
Wa ay yow da nga war a julli, sëñ Bamba fa julli ci géej gi, yow kay sa sëriñ julli kan la, jullil rek. Waaye ñun julliwut, ñun moom duñ julli. Lay ga moom jaru sa sëriñ julli ba julli ci géej gi kay kooku pare na ci julli. Yéen waru leen woon a julli sax parce que kenn dootu julli ci géej gi. Waaye da ngeen julli parce que da ngeen bëgg julli gi. Waaye julli leen, man nag maag julli duñ waay. Man maag laa ilaha illallah. Ñaanal Yàlla yàgg, dañuy ñaan yëpp àdduna bi yëpp di ma wax nañ ñaan Yàlla yàggal ko fi. Gis nga kii billaahi moo leen dimbalu nit ñi. Gis nga kii mooy njëriñu daaru. Gis nga kii mooy njëriñal àdduna. Gis nga kii mooy njëriñal Yàlla, moo yor liggéeyu Cheikh Moussa yi, moo yor ruuwu Cheikh Moussa. Ku ko ñàkk-ñàkk nga borom daaru. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Nit ñi nañ ko xam. Daaru li may wax war naa ko ca biti, naa ne leen daaru préparé leen. Gis nga kii toog su leen rëccee dootu leen baaxle ba abadan. Te man maa ko wax, dama ci xam lu wér. Gis nga kii koy bu profité ci barke laa ilaha illallah mooy lépp Cheikh Moussa. Dama daan wéet ak Cheikh Moussa de, lam ma daan wax ci moom dara du ko dindi. Jëmm jee tuuti na xamal na ak melokaan wi nit ñi bëgg ma cee yàpp, waaye xaw naa fi yàgg nag. Waaye yàgg fi rek man su ma at yi sax su fekkee Yàlla nangul na ma na ci rocci dolli la. Yow nga toog fi sëñ bi ci barke sëñ Fallou Mbacké.
Tëj gore.
La